Mbokk yi, ñu delluwaat ñun ñëpp beesalaat yéene yi, ñu def fatiha, def ayatul kursi yu, def ñetti lixlaas, qul a'uudu bi rabbil falaq, qul a'uudu bi rabbin naas ak salaatu bu waay man. Ñu santee ko suñu borom subhaanahu wa taala, bàkkee ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal suñu way jiitu yépp, Yàlla defal leen njéggal ak yërmande. Ñun ñi fi des, Yàlla sàmmal ñi suñu pas-pas ba bu mu yàqu benn yoon, defal ñu jaamu Yàlla bu ñu nangu, defal ñu wér ak wérle, sàmmal ñu njaboot gi ne ci àll beeg gi ne ci biir réew mi yépp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te li ñu sumb it ci jumaa ji it, Yàlla matal lépp te ñépp fekke ko. Bu ko ñépp fekkewul it, ku ciy fàddu rek, Yàlla nga màng ngërëmu suñu borom subhanahu wa taala.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا استجب دعانا بحق التوراة والإنجيل والفرقان. وقضى الله حوائجنا وحوائج المسلمين. قضى الله حوائجنا وحوائج المسلمين. قضى الله حوائجنا وحوائج المسلمين. ستر الله إيانا وإياكم. ستر الله إيانا وإياكم. ستر الله إيانا وإياكم. جاه اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin ya rabbal alamin. Yàlla na Yàlla nangu ko. Kon mbokk yi, ñu tàmbali liggéey bi ci li nga xam ne moom lañu war a fàttalikunte, muy al inxiraaful xuluqi mazahiruha wa asbaabaha wa asaaruha wa ilaajuha, mooy yàqu-yàqu jikko yi nga xam ne moo am ci jamono. Li nga xam ne mooy fésal wane ne jikko yi yàqu na, ak lan moo ko waral, ak lan lay jural am réew bu jikko ñu yàqoo, ak nan lañ war a defit ngir jañ ko. Loolu yaakaar naa bu ñu suñu borom subhaanahu wa taala defalee ndimbal bañ góorgóorlu ci suñ ként lay kàttan, dana am lu bari lu ci jañu. Ndax yàqu-yàqu jikko dafay mel ni Wax fa dëgg Yàlla, Fiñ tàmbali woon kilifa yegsi, yaakaar naa ne war na dal xel. Ndax ñoom kii seen maam lañ nekk ci toolam di ko liggéeyal. Nit nag booy liggéeyal maamam ci loo foogel woon mun a jamet ci tànt ba nga koy liggéeyalee, sa xel war naa dal. Kon Yàlla na Yàlla nangu. Ndax wax fa dëgg Yàlla, seen maam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom rek moo ñor Yàlla. Keneen ñorut Yàlla. Keneen kay boo bëggee ku la ñor, fexeel ñor yonent bi yow. Mais Yàlla moom ki ko doon ñor, ñor na ko te doot ci dolli ñaareel. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek moom moo ko ñor. Ndax moo tax mu ne woon kii day képp ku bëgg ma bëgg la, soppal ma waa ji, toppal ma ko, topp ay jeexitalam, roy ko ci sunnam, bu boobaa man ma bëgg la. Kon kooku garaat mënul weesu foofu. Kon bu ñu tolloo ci jikko di def muqaddima mu yëgsi, wax fa dëgg Yàlla dañuy jàpp ne kon fañ tegu woon foofu la. Chérif, kon ñu ngi lay dalal di ñaan sa borom subhanahu wa taala, suñu borom mu defal la ijaaba, nga bokk ci xeetu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne ku leen ne jàkk sa ñaari bët sa yaram aram safara. Ndax loolu am nañu ko suñu borom subhanahu wa taala jagleel. Ku ci bokkee Yàlla na ko Yàlla gën a ful, ku ci bokkul woon Yàlla na ko Yàlla dugal ci barke weeru koor wi ak fiñ toog. Ma ne jikko moom la nit ñi xool ba ne dañ gis société niñ jàppee woon ne noonu la société war a taxawee, ñu dem ba ci ñi ñi yaakaaroon ne loolu lañu war a gis, gisatuñ ko. Ñu ne ah, jikko yi ñoo yàqu, moo waral société bi mel nii. Ndax li tax ñépp d'accord ne jikko yi dafa yàqu mooy dat am loo xam ne ñi la fi jiitu tette la, jàngal la, wan la yoon lun sanut woon, yow mu leen wuute ginnaaw, soo demee ba san luñ sanut woon, daa ma ni kon lañ la jàngaloon loolu nga doxeewut. Te mboolem luñ la jàngaloon amu ci lenn lenn loo xam ne génn na jikko bu rafet. Bu ko defee il faut nit ñi xam jikko lan mooy wàccuwaayam ci doomu aadama. Ndax ku si ne da nga naan jikko jikko jikko, mais néew na koo xam ne boo ko songoon ne ko lan mooy jikko du la ko mën a faram fàcceel. Dañ lay wax ne jikko dafa am ensemble boo xam ne moom moo koy composé mu soog a mën a doon jikko. Dafa am ay melokaan yoo xam ne moom la doomu aadama bi di yor, dajale ko ci jëmmam jooju, di dox ak moom, di wax ak moom. Loolee bu dajee ci doomu aadama bi, loolu la ñuy wax jikko. Ñu ne nag jikko boobu nga xam ne moom la ñuy wax, bu ko arab waxee danaan alxuluq. Melokaan yi muy àndal nee nañ mat na 70. 70 melokaan yoo xam ne buñ ko doon càmbar ci jullit bi war nañ koo mën a gis ci moom, ngir ñu tàmbali nag xool jikkoom ndax doon na jikko bu ñu gërëm wala déet. Kon saa bu manqué rek mooy li ñuy wax makaarimal axlaaq dafay des. Te nag bu ñu fàtte ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne Yàlla daf ma yónni fii ci xeet wi ngir ma mottali leen tedd ngay jikko. Kon mu mel nii ndekete kon ñi fi jaaroon ñépp, donte ne am na ñuñ ko reyloo mu leen di roy, Ndax dañ ko joxoñ ne ko toppal sa maam Ibrahima, ndax moom li mu yoroon mooy diine xaniif bu sell la, amut bokkaale, amul dara. Ku ko fa indi yaa ko fa indi, waaye moom matal na ba suñu borom jàpp ne moom mii xaritam la. Mais bu yonent bi nekkoon dama ñëw pour mottali jikko yi, kon mooy li fi nekkoon matut, ndax li ñuy mottali lu matut lay doon, waaye lu mat kenn dootu ko mottali. Kon jikko tey su ma la ko doon wax ci misaal, su ma leen ko doon wax pour ñu mën koo dégg, dama leen naan jikko mooy ceebub jën.
Ah.
Waaw, jikko mooy ceebub jën.
Loolu de neex a dégg.
Waaw, ndax naa dégg.
Waaw.
Waaye est-ce que fi ñu toll nii niñ ko war a càmbaree ba xam ceebu jën la nekk ci biir yépp, ndax danañ ko def? Loolu mooy li des. Ndax ceebub jën ku ko lekk ba jóg sa koll fees, da nga naan ay ceeb bi neex na. Waaye xool leen ceebub jën, donte ne da nga jënd jënub kocc wala jënub coof wala yaax wala jarañ, lu mu seer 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 seer, xool leen li ma leen di wax. Légumes yi luñ frais, moo xam légume bi bio la wala beneen façon légume. Mais tey xoolal xorom li muy jar. Soo toggoon togg li ba mu neex, jël loxob xorom nekk ci pëy, boo ko yàkkee ñëpp naan ne ceeb bi yàqu na. Lu ko yàq?
Waaw, xorom sax.
Lu ko yàq?
Xorom si ëpp.
Pourtant jën bi baax na, ndox mi doy na, diwlin ji baax na, tamaate bi baax na, ndugg bi lépp frais na, mais dafa am loo xam ne moo ci ëpp. Loolu mooy jikko buñ koy wax, mooy melokaan yooyu. Bu ci ne dafa am proportion bu ci nit war a am, warut ëpp, warut yées. Kon melokaan yooyu bu fekkente ne da nga leen apprécier à leur juste mesure, mooy ne nii lañ war a toll, li nga ciy def warul ëpp. Mooy bu dee yërmande la sax dafa am fu muy yem, ci melokaan yi lay bokk. Bu dee tab la dafa am fu muy yem, ci melokaan yi lay yem, lay bokk. Bu dee sàmm la, yenn la ci melokaan yi. Bu dee réservé wu sa bopp ba léegi yenn la ci melokaan, ndax am na jullit foo xam ne bu fa demee ba war fa toll, toog wéet ak boppam dafay bokk ci melokaani jullit piir. Ndax sànq maa ngi kay corfati tuuti ci Hamziya ba la nga xam ne moom lañu yëkki woon. Muhammad Busiri di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne alifan nuska wal ibadata wal xalwata tiflan wa hakaza nujabaaw. Ndekete loo nekk ak say mbokk, nekk ak say mbokk, dëkk ak sa famille, dëkk ak sa famille, am na waxtu woo xam ne war nga leen ne yël bandang fële dem wéet ak sa borom. Soo demee ba jàpp na nag yow kër gi boo fi wéetee toog fële yow rek nekk sa borom, waa kër gi mere la ba tax nga bañ gaa yi mere la, la ñuy yëntu sa Yàlla di fa yóotu sa Yàlla doo ko jot. Kon ndekete yaa ngi ut lu neex nit ñi, mais mu lay xañ sa diggante ak sa borom. Kon yooyu mooy melokaan yi nga xam ne jullit war na cee jël bu ne ci nag ni mu war a tol, boole leen ngir jikkoom mën a rafet. Ndax jikko boobu melokaan yi dafa doon loo xam ne dafay sax ci jëmmu doomu aadama. Bu saxee ci jëmmu doomu aadama, doomu aadama boobu nag moo koy suuxat, suuxat boo xam ne bu fa jógee lépp lu muy jëf day dépendre ci yooyu melokaanam yooyu. Lépp lu muy wax dafay dépendre ci melokaanam yooyu. Waaye loolee nga xam ne yow sa ñaar yi nga am, ndax nit ki àddunaam loolu la fi am, wax ak jëf la muy dépendre. Est-ce que loolu waroo ko càmbar ba mu mel ni mu war a mel, ngir boo jëfee koo jëf kenn du la fekk ne la yedd la ci li ngay jëf. Loo jëf ñu ne ah hakaza nii la ko war a jëfee, loo jëf ñu ne ah kii nañ roy li ñuy war a jëf ci moom. Kon loolee nga xam ne mooy tax saa boo jëfee nit ñi bëgg a roy jëf googu ci yow, kon loolee war nga saa sone nga koy jéem a waggar. Moo tax nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko Yàlla yónnee ci xeet wi, mission première am mooy mu defar jikko yi. Jikko ndab la, jikko ndab la, dafa am yu mu war a def. Ndab nag lu mu war a def tañ war ko jariñoo, balaa nga ko fay def war ngaa xool ndax ndab li set na, sell na, ndax présentable na.
Ndax li tax ma wax leen set na, sell na, ndax présentable na, loolu ñu jigéen ñi ne ci wàññi xam nañ ko. Ndax ku sa goro seet si nuyu si la dalal la, nga entré ko si saal bi dem jël kaasu kawusu defal ko ci ndox mu sedd wala soow mbanik, bu delloo am na lu muy wax sa ger.
Eh waay. Ay rek.
Boo déggee nag li tax ma ne la présentable na, loolu la. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am loo xam ne moom lañ ko sant ci ñun. Bu ko defee ci ñun, ñu ni dafa am kuñ koy jox. Kiñ koy jox mooy suñu boroom subhanahu wa taala. Kookee nag daf ñoo féete foo xam ne lenn wala kenn mënuñu foo féete. Defal ñu loo xam ne kenn wala lenn mën nañoo defal kemuk la mu ñu defal. Kon kookee kay lañ koy jox war naa mën a waroo ak la ñuy jox ñeneen ñi. Beneen misaal bi mooy su ma demoon léegi ci marché bi jënd fa poto sambul bu bees takk, poto sambul bu bees takk. Boo leen demee jamono jii ci marché ba da ngeen di fekk ñu jël poto sambul dugal ko ci siwo, jël siwo dugal ci paan, jël paan teg ci bool bu mag. Man nga ngeen ko fekk. Boo demoon tey boo jëndee bool bi, boo demee sa kër sa xel du teey pour nga def ci lekk. Siwo boo demee sa kër mën nga cee def jus boo naan. Waaw, poto sambul bi nga jënd ci marché bi, lu tax boo demee sa kër mënoo ci tànk ci ndoxam naan?
Dadul pour loolu.
Foofu war naa fa am réponse. Ah, jikkoy poto sambul moo yàqu.
Dadul pour loolu.
Waaw, jërëjëf sëñ bi. Jikkoy poto sambul moo yàqu. Ndax ba ñuy defar ay moroomu kawasoom di defar ay paan, ngay ñëw ci kër fekk paan ñii di ci fóot, nga dem feneen fekk paan ñi def ci soow. Nga ñëw ci kër fekkee ñuy sangoo siwo, nga dem feneen fekk siwo ñu def ci jus. Waaye est-ce que jus siwo bañ ko def ak siwo ba ñuy sangoo benn la? Déet, ma nga dépendre léegi nag ci nit ka nga xam ne moom matériel boobu. Waaye li sëñ bi wax ne poto sambul jikkoom moo baaxul, moo tax saa boo ko dugalee si lekk donte mu bees bi la, bu nit demoon tamit ba leru xam ne dafay dee ndax xiif, bu ci naanee it du sagoo. Loolu mooy waaw pot de chambre.
Waaw.
Waaw, mu ne waaw pot de chambre la ko tubaab di wax. Damaa xaw a bëggoon a wolofal rek pour ñu dégg ko. Xam nga wolof sax dina dem ba ne potu waas, dina wax potu waas, mais pot de chambre la ñuy wax, muy pot boo xam ne pour biir néeg la. Yaa ngi des wolof nag moom mooy dem di changer, di changer, di déformer, di déformer. Mais boo gisee li taxoon mu jóg, moom laa leen di wax ne comme dafa jóg pour lii, bu ëllëgee foo ko mën a yóbbu ak foo ko mën a teg ak noo ko mën a defaree, du tere ku ko xool te xam ko rek sa xel dem sa cosaanam.
Waaw.
Waaw, ku ko xool rek dootoo xool ndax rafet na, dootoo xool ndax set na, dootoo xool ndax sell na, waaye saa boo ko nee jàkk rek sa xelay dem ca cosaanam la taxoon ñu liggéey ko. Loolu moo tax nag gis nga doomu aadama su demee ba nga xam ne jikkoom yàqu na, ku ko xool li muy jëkk gis ci moom mooy aka neexoon, aka neexoon mu delluwaatoon sa la taxoon suñ borom subhaanahu wa taala sàkk ko. Moo xam ngay dox gis nit ku tërëf, nga xool ko ba ñeewantal ko, li ngay jëkk xalaat mooy aka neexoon Yàlla mën a soppi kii ba ma dellu si waat ñëw ànd ak société bi dem. Bu dee agresseur la même chose, bu dee keneen, bu dee keneen, bu dee keneen, saa boo xamee ne wàcc na wàccuwaayam rek, ku ko gis li nga koy jëkk yéene mooy mu dellu si waat. Kon ndekete cosaanal doomu aadama surtout jullit mooy mu tegu ci mbaax. Mbaax googi nag moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi jàngal ñu ko, jëfee ko ci lu jëkk, ba pare nag soog ñu ne nag roy leen ma ci loolee. Bu ko defee société bi moo toll foo xam ne dañoo bàyyi jàngale li nga xam ne mooy jàngale yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Am loo xam ne it moom lañ fi indi, du caagi ni it daa bon, Waaye dama ne niñ koy utiliser mooy tax mu bon. Nañ koy utiliser mooy tax mu bon, mais cosaanal mbir mi bonut woon. Misaal bi ma leen ciy jox mooy boo xoolee tey ñiy liggéey asraar, ñiy liggéey asraar mu ñuy wax sëriñ seen si, ñu tuddee leen sëriñu tariyaax. Boo xamee ni ñuy liggéeyee ak li ñuy yëngoo, da ngay xam ne lu ci bëri lu ñuy liggéey ci alxuraan la jóge. Waaw, alxuraan ndax bon na? Déedéet, alxuraan bonul. Mais am na noo xam ne boo ko ne utiliser, usage bi ñu ci def mooy bon, mais lu tax du alxuraan bon? Kooku il faut nit ñi xam ko. Mooy nit mënu cee liggéey lu bon ba tax alxuraan xëy bon. Mooy la nga cay def mooy bon, te day continuer di bon ba kere ba ngay dajeeg sa borom subhanahu wa taala, lépp lu mu la ci dig ci wàllu tëkku mu wan la ko. Ndax buñ fàtte ne Xaaruta ak Maaruta ci alquran lañ jaare woon ngir mën a teqale ay diggante ñoo xam ne suñu borom subhanahu wa taala boole na leen. Tey ki ngay ñëw ne ko ah kii day ñu ma andil si kër gi mu fekk si ma, ñu mën ko tuddee rakk, olof di ko wax wujj, bu ma sañoon du fanaan tey ci kër gi, su ma sañoon sax sama jëkkër dootul tegoo wax moom loxo. Waaw, sëriñ ba ngay dem ñi ci ëpp bokk alquran la ñuy jël, mais est-ce que ñoom loolu ñu jël utiliser ko tey ba safaan woowu am, est-ce que looloo taxoon alquran wàcc? Donc loolu yëpp boo ko gisee may indi misaal yi, c'est pour wane ne jikko ak melokaan mooy tax doomu aadama def yooyu yëpp. Su demee nag ba bon, def lu bon dootu ko yëngal. Ndax lu tax dootu ko yëngal mooy def ko ak naan ci ndox mi lay yemale. Ndax saa boo demee ba nit antana taxaw ci moroomu nitam ne ko ah mën naa la màndaxale lu toll nii ci sama wërsëg ngir diw faatu, wal iyaazu billah, wala ngir diw lii nga xam ne moom lay xëccu mu bañ ci jot, wala li ko dëgmal ci teraanga mu bañ a yëg ci moom, nga doxal ma sa digganteeg loolu. Te sëriñ ba ngay def alquran lay def. Jamono jooju bu jikkoom rafetoon, bu jikkoon rafetoon, dana ne yàlla mi nga xam ne ci laay liggéey ci lii ci ay waxam waxu ci woon lii rek nga xam ne moom laay def, ndax ëllëg nee na ma dinaa dajeex yow, ma laaj la lan nga doon def ci àdduna ak lan nga doon def sa diggante ak doomu aadama yi. Xam nga saa bu doomu aadama jiitalee loolu rek jëf safaan da koy xaw a jafe. Saa boo jiitalee sa diggante ak li ngay jëf yàlla, xam ne yàgg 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 lii ngay def nii bu ëllëgee suñ boroom dina la si teg taaj la wax ceex yow ba lépp leer. Su doomu aadama dundee pas-pas boobu rek, saa bu nar a def safaan xelam delluwaat suñu borom. Waaye nag bu ko seytaane manee ba dox digganteem ak boromam, bu boobaa pour mu jëf jëf joo xam ne jëf ju ñaaw la, du doon dara ci moom, ndax ka mu àndal mooy ki nga xam ne moo yor gàngu naay jëf lu ñaaw. Ku ànd ak nag koo xam ne li mu yor yëpp lu ñaaw la, jëf lu ñaaw dootu la jafe. Kon melokaan yi foofu lay tàmbalee yàqu. Bu ko defee jullit li nga xam ne moom mooy li ko gën a doon lu koy yokk mooy gannaaw ba mu nee yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la jël muy référence am. Kookee war na lépp loo xam ne kooku jàngale na ko mu def ci kéemtalaay kàttanam ba jeexital yooyee nga xam ne moom la fi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bàyyi, moom mu bokk ci ñi koy suuxat. Ndax loolu mooy màndargay bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee lépp loo xam ne bokkoon na ci yi mu tere Mu def kéemte lay kàttanam ba yooyee nga xam ne nee nañ nañ ko teet, kenn du ko ci fekk. Saa bu jullit amee taxawaay boobu, mi ngi defar lii nga xam ne moom mooy ay melokaanam, te bés bu melokaan yi jegee rek jikko ja rafet. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne moom moo ko feeñal. Moo di jamono ji ñu toll nii, ñi nga xam ne ñoo nekk ci àdduna di yëngu, léeg-léeg bu ñuy def xoolatuñu ci li may def lan mooy àttey suñu boroom ci mbir mi. Te boo demee ci Laxdar yi dafa daan wax ne yellul ci benn mukallaf muy jëf-jëf ak ju mu ci mën a doon, mbete xamul lan mooy àttey suñu borom subhaanahu wa taala ci jëf jooju. Bu dee xamul nag mu laaj borom xam-xam yi. Kon ndekete doomu aadama lépp luñ ko andil si péncam, bu fekkente ne loolee mi ngi ci bëgg a jëfandikoo, war na xool loolee muy jëfandikoo lan mooy àttey suñu borom subhaanahu wa taala ci mbir moom. Bu dee xam-xamam nag yeggu fa, mu góorgóorlu ba seet ñi ko raw ci diine, mu laaj leen lii lan moo ci àttey suñu borom. Waaye nag na doon borom diine boo xam ne ku ragal Yàlla la. Ndax yàqu-yàqu jikko yi ma leen di wax nii ngeen bëgg ñu waxtaan ci fàttale kon ci, laal na ba laal ñi ñuy wax borom xam-xam, laal na ba laal ñi ñuy wax borom xam-xam. Ndax borom xam-xam bu demee ba xam-xamam boobu jëndee na ko lu dul poñete àdduna, boobaa léeg-léeg bu xam-xamam waree daje ak poñete àdduna, mu choisir poñete àdduna bàyyi xam-xamam. Ndax ñun liñ jàngoon ñun ci biir koor, suñu borom subhaanahu wa taala jàngal ñu ko, moo di farataal naa ci yéen koor comme ni ma ko farataalee ci ñi nga xam ne ñoo leen fi jiitu woon. Ngir lan? Ngir boo leen góorgóorloo koor dëggi dëggi koor, ngeen mën fa amee diplôme bu ñuy wax ragal Yàlla. Mu ne nag koor googu maa ngi leen di xamal ne ay fan yu ñu wàññi la, lu ñuy lim. Mais li ma ci ñor mooy képp koo xam ne ci yéen tawat na, képp koo xam ne ci yéen ak tawat gàllankoor na ko ba bu xoolee moom ci wér-gi-yaramam maatul oor, suñu borom nee na yow may naa la, yolomal naa ko ngir boo demee ba wér ci yeneeni fan nga fay ko. Mais man dégg naa borom xam-xam boo xam ne man sax daana dama naan moom c'est un habitué des faits, noonu laa koy tuddee. Ndax mbooleem lu ñu xamoon loo xam ne lu charia tëraloon la, ñu dund ci ba tey, tàmbali na koo wekki benn par wekk benn di indi yeneen yu bees. Ndax man dégg naa ci moom mu ne boo feebaree tey jël ay comprimé, man ngay woor sa woor. Bu dee comprimé boo mën a jël suba la, midi ak ngoon, defe naa en général prescription médicale yëpp loolu moo ci ëpp. Trois fois par jour. Yeneen doon deux fois par jour, yeneen doon prise unique. Looloo ci am. Mu ne la boo wooree su la neexee nga fajaru xëdd yéen a woor woor, boo demee ba 8 heures war a naan comprimé, nga jël sa comprimé naan.
Ewa.
Continué woor.
Kooku moom ban médecin la waay?
Wallahi maa ko dégg.
Ahmed Khalifa Niass.
Te déggeewuma ko sax nii ñu andi muy audio, mais man vidéo bi laa xool, mu toog muy moom en chair et en os.
Moo ko semaine passée.
Mais bon.
Mu ne bu midi jotee nga demaat jël beneen comprimé naan. Bu ngoon jotee boo dogee nga naan sa comprimé, am nga koor. Ma ne leen non non, du ma jaaxal, du ma jaaxal.
Waaw.
Parce que nee naa leen dafay am yoo xam ne àdduna bu fekkente ne da ngay am genèse mbir yi di ko topp, am na loo xam ne bu mu la jaaxal. Ndax xam nga ki la ne woon boo wooree bul béglante ak sa soxna, Bul béglante ak sa soxna, ndax loolu bokk na ci nga xam ne moom moo tax koor ñëw pour suñ borom rek xool ñun fan la ñu toll, loolu rek la. Ndax nee naa leen lekk gi ak naan gi masu fee jóg, waaye moom mooy seet ndax ñun jaral nañu ko diggante waxtu sàngam ba waxtu sàngam, ndax mën nañ bàyyi lii ngir jëmmam. Loolu rek mooy koor gi, amut leneen. Ndax nag jàpp ngeen ne bu ñu wooroon ñun ñëpp du tax Yàlla am beneen garaat bu dul Yàlla.
Déedéet.
Adduna bi yëpp dama ne tey bu ñëpp nanguloon Yàlla, ñëpp laa la wax, même athée yi, juif yi, ñëpp nangul Yàlla, ñëpp du am exception à la règle, ñëpp taxaw weeru koor jot ñëpp oorandoo, du tere garaatu Yàlla fu muy yem. Yàlla mënoo doon beneen garaat bu gën a foor Yàlla.
Déedéet.
Kon bu ñëpp àndoon ci li ko neexee du ko tere doon Yàlla. Buñ toogoon it di ko contrecarrer nag, ña dañ koy boycotté, ñun ñëpp ñu àndandoo waxtaan suñu waxtaan ne bu weeru koor jotee bu kenn koor. Léegi sax nañ si boole buñ julleeti, Buñ jàng Alxuraan, ñun daal suñu yoon nekkatul ci dara, da koy teree doon Yàlla.
Wala ñu jàng Alxuraan. Déedéet.
Ndax bu fekkoonte ne kuy mën a xuloo la, boo defee loolu ba ñëpp ànd d'accord ne loolu la ñuy def, da naan waa léegi da ngeen dem si beneen suuf.
Waaw wallaay.
Toog fa te bàyyi ma ak sama suuf.
Waaw wallaay.
Dem leen ci beneen asamaan mu tiim leen bàyyi sama asamaan. Dem leen ci beneen géej bàyyi sama géej. Dem leen, dem leen, dem leen. Di nga xam ne kon tey Yàlla joo doon uti ji, bu ñu àndoon ñi ñëpp di ko uti ji, Yàlla jooju indi fi tuus.
Billaahi.
Kon moom ku man boppam la, moo tax mu neex a àndal. Amut lenn loo koy defal lu koy yokk moom.
Déedéet.
Lépp loo def sa diggante ak moom sa yokkute la yow. Waaye léegi ki nga xam ne nag sa yokkute moo ko tax a jóg, ne ci nag suba ak ngoon di la wan yoon wi ngay jaar pour sa yokkute, kooku li la war yow boo xamee sa bopp mooy bu la ko waxul sax nga gaaw koo def. Ndax nee naa leen kuñ ne woon bu subaa 7h30 bu la fekkee buntu SGBS bu vigile bu ubbee ki muy jëkk a jàkkaar loolu am 1 milliard, dana am ñoo xam duñu fanaan seen kër.
Sama classe.
Waaw, buñ la diggee loolu te suñu borom subhanahu wa taala dig la lu ëpp loolu, waaw, ban nga war a gën a mën a farlu?
Yàlla.
Kon loolu moo wane ne jamono jiñ toll nii dañuy wooteel suñu borom sax muy néew ay mbooloo, di wéet ci ay mbooloo, ñenn ñi buñ ñëwee yàkkamti. Te nee naa leen léeg-léeg match basket bu nekk 4 quart-temps mën naa gën a gudd match football bu am prolongation am série penalty.
Waaw.
Match basket bu am 4 quart-temps, 4 quart-temps mooy 4 fois 15 minutes. Normalement match bi ak yi fi am yëpp posé ak yëpp buñ ko doon xool warul génne 1h25, mais léeg-léeg nga gis match basket boo xam ne tàmbali ba ba muy jeex day mat 3 heures de temps.
Waaw. Naan ndox yeex yëpp ci biir.
Nit ñi mën a ñëw toog concentré wu ci kanamu basket bi wala làmb ji wala football bi, jël toute la journée jox ko ko. Boo ñëwoon ci jàkk bi julli ba sëlmal, imam di bayaan sax am benn masala bu mu bëgg a wax, nga gis ku autoritaire na man imam daa bëri wax. Imam yi dañoo bëri wax, chaque jour ngeen dégg ko. Loolu bokk na ci li wane ne jikko yi yàqu na. Ndax buñ demee ba nit ñi Yàlla jaral tu leen 5 minutes, seytaane jaral leen 3 heures à 4 heures de temps, war nañ xam ne jikko yi yàqu na. Buñ demee ba nit bu yoree teraanga di ko joxe, teggi fi mbokkam boo xam ne ñoo bokk geño wala ñu bokk meen, gannaaw loolu am pas-pas bu leen boolewaat muy diine lislaam, dem jox ko foo xam ne lu mu fay bëgg mooy ñu yëkki turam ci kaw, jikko yi yàqu na. Te loolu mooy li fi am. Léeg-léeg nga seetaan télé, ñu wan la nit kuy baatare di baatare di baatare, te fa muy baatare wóor na ko ne foofu Yàlla jaaru fa, yebal fa yonent bi, te ku baax newu fa.
Yàlla jaaru fa, yebalu fa yonent ba, te ku baax newu fa.